TV Fall, boo bëggee xam li nga xamante ni moo xew, dara du la umpu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw mbokk yi ci Urasul Irada yëpp, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di yokku ñaan yi rek, tey ñaan Yàlla jàmm rek am. Waaw, gis naa fi ay audio yoo xam ne dañ ko fi indi, dugal ko fi, muy wax ci mbirum Serigne Ibrahima Badiane, ngeen gën koo xam ci Iran Ndao. Xëy na Urasul Irada moom des fi dugal yu demee noonu rek ñu wax ci, waaye daanaka buñ ko fi dugalul ñaare suñuy wax du ci bari. Yàlla dafa woote jëme ci kër ak jàmm, te Yàlla mooy ki nga xam ne mooy jubal ku ko soob jëmale ko ci yoonu njub. Kon nañu wuyu Yàlla ci kër ak jàmm googu mu ñuy woo, te ñaan Yàlla mu jubal nu jëmale nu ci yoonu njub. Ñaan Yàlla nu soob ko mu jubale nu jëmale nu ci yoonu njub. Coow bu amee, dëngoo am, werante am, yaamane am, maalane am, bala taxoon ñiy coow ak a dëngoo ak a werante jeex, coow la ak dëngoo ba dafa war a jaare tamit nag jeex. Man loolu laa mën a gëm. Maa ngi dégg ñiy wax ne Iran Ndao daa nekk ci dëgg. Maanaam tëjum julleekaay yi ci Kaaba ak Màkka ga la déparé woon. Tëjum julleekaay yi ca Kaaba ak Màkka ga la déparé woon, ndax tëjoon nañu ko. Fii fi Sénégal nag ay ilimaan yoo xam ne ay taalibe lañu, duñu ay sëriñ ci tarixa yi, ñoom ñoo daje woon def conférence de presse ba noppi ne jumaa yi nañu leen tëj. Gouvernement bi ànd ca loola, am ci sëriñ si ñu ca ànd, waaye sëriñ si du ñoom ci seen bopp ñoo njëkk a woote conférence de presse ne tëj leen jàkka yi. Tëj leen jàkka yi moom jógewul woon ci xalifa général yi, waaye ci ay ustaas yu nekk fii ci réew mi, ñii di liggéey ci rajo yi di wax ñu di leen dégg, ñii jiite fi ay mbooloo, ñoom ñoo defoon conférence de presse ne nañ leen tëj jumaa yi. Man de wax dëgg Yàlla bañ ko waxee ànduma ci, ndaxam fédération ilimaan ya woote woon réunion ba man am naa seen ca laa bokk, am naa seen carte de membre ca laa bokk, waaye nag toppewuma leen noonu, nanu leen bàyyi julli. Moo tax it bañ ne nañ leen tëj jàkka yi, man Cheikh Gueye ànduma ci woon wax dëgg Yàlla, ndax gor su nekk day wax li nga xam ne moo nekk. Xam naa bu corona reyoon nit biir jàkkay Gandigal mbaa Cheikh Gueye dee ci corona bi, kon gàcce dina am. Waaye nag Yàlla ngi ñuy sàng sutura ba léegi, waaye bu ñu deewoon nit nag dee ci ndigalal Yàlla, mais julli gi moom mënuñu koo bàyyi. Lislaam nag yéen xam ngeen ne bu ci waroo ay déggin amutu woon, kon ay ngir du am. Imam Malik moo njëkk a jàngal imam Shafii ba noppi imam Shafii génn waroog moom xotte am ngir. Kii nga xam ne moom moo di Ibrahima Badiane, ngeen gën koo xam ci turu Iran Ndao, su demee ba jàngee ci biir Tiwaawan te mësu koo génn, ñu jàngal ko ba muy jiyoog ñoom ci masala ne man nii laa ko gisee. Benn waa Tiwaawan dañoo war a sant Yàlla ndax formé nañ ak nit ba nit kooku sax di jiyoog ñoom ci biir ay masala, ndax Imaam Malik jàngaloon na Shafii te Shafii mujj jiyoog moom ci biir ay masala. Waaye kenn du ne Shafii ne Malik, waaye fu ñu ne Malik ne Shafii. Maanaam li ma ci jublu mooy kenn du wax ne Shafii moo tax Malik nangam nangam, waaye bis bu nekk nga dégg ñu naan Malik a tax Shafii nangam nangam. Iran Ndao kenn du ne dogon ko nag Iran Ndao Tiwaawan nangam, doo ko dégg mukk. Waaye nag dogon ko nag Tiwaawan Iran Ndao nangam a nangam moom dañ koy dégg ba faaw. Iran Ndao du garab gu meññi Tiwaawan, Tiwaawan ci boppam moo di garab gu meññi Iran Ndao. Waa kër maam Alaaji Malik ñooy garab gi nga xam ne ñoo meññi Iran Ndao ba Iran doon ay ba doon ba jikko mu sax ba doon garab bay xalaate juraat yeneen doom yuy meññi ñeneen. Ah, Iran itam na geesu xam ne foofa la doon jànge, fa lañ ko jàngale. Waroo naa ak ñoom ci masala, waaye ñooñu mu warool masala itam xëy na am na fuñ teg seenu lay. Juyoo ji masala nag munta indi yet ay yet di jóg. Man de ca ñenoon man julli laay def ca laa bokk, waaye nag yenu ko nag rek, yenu ko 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 rek, di ko wax, di ko wax, di ko danga sant, di ko wax, di ko wax, di ko wax ba wax ko 20 weer yu mat sëkk ba tegal ba ña nga amoon ci ñoom lu la naqari ba tax nga di ko wax. Ndax nag wax dëgg Yàlla bu tekkee ni naafiq taxut ñuy wax. Waa Tuuba taxul Iran Ndao di wax ña bàyyi julli, waa Gandigaal gi taxul ñu di ko wax, waa Kaolack taxul ñu di ko wax. Sénégal gépp xam nañu ñan ñoo taxoon Iran Ndao di wax problème mu bàyyi julli. Moom loolu la gisoon, ñooña gis leneen, te loolu yàgg na ci lislaam. Dem nañ ba gis-gisee booloo waat na ba daje, waaye li lay wa rasuuli jox wax ji nag du jeex. Di su ko jeexal bu dee Yàlla rek a taxoon, bu dee Yàlla taxoon nag war naa jeex. Bu fekkee nag ay règlement de compte ci am mën naa continuer nag, ñi daa nga sante nag jëmale ko yow mi diini. Waaye Iran moom lu mu waxate ci problème mu bàyyi tëj juma moom ginnaaw juma yi ubbi na, moom lu mu waxate nag ci tëj juma moom nag léegi provocation lay bu ko def, waaye nag deful dëgg. Yéen nag da ngeen dul settantal mbir, maanaam Iran yéen ñi sant Mbàkke di ay murit da ngeen war a maandu ci wax ji. Lan mit li ngeen war a tax, li tax ngeen di maandu ci wax ji, ginnaaw Iran day wax di leen tagg di leen kañ bis bu nekk, te Sénégal ku ci naa fekkut xam ne Iran dafa juyoo ki sëriñam. Ah, yéen lu ngeen wax ci Iran moo wax dëgg, Iran moo wax dëgg rek, bu ko keneen déggee la muy gis mooy kon Iran ñii li ñuy dëggal ci waxe Iran lii la ak lii. Al fitnatu naimatun, waay waay waay, laanallahu man ay xasa a bàyyi leen fitna mu nelaw. Dañoo tëjoon jumaa yi, ubbi nañ leen, nit ñaa ngi julli, jeex na. Loolu moo gën a noppale nag. Léegi nag ñu dem ci yeneen i problème, mais Sénégal moom problème am du ma sa jeex. Lawti lawti law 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 lawti lawti jëmale ko ilaa yow mi diini ba ilaa yow mi baas yi ba kañ. Man ci ñi gënoon a wax ci problème mu man dama julli, man loolu laa doon wax, man dama julli, kenn du ma tëj la jumaa. Waaye nag ginnaaw tëj nañ jumaa yi, waaw àllu ba jooju nag duñ ko raxas nag ñu seeti jeneen bâchine ju bees bu dee wax rek suñu métier, waaye bëgg caa continuer nag rek. Yéen tamit nag lillahi wa rasuli, jàmmoo leen lillahi wa rasulihi, o jamoraal o jamoraal o jamoraal lillahi wa rasuli. Ah, bu ngeen deeti wax ay wax ba wax ja jeex, waaye dañ ko war a jeexal nag. Man de loolu laa gëm, gëwma leneen. Wax ji daal Iran na ko jeexal, ñeneen ñi waxal Iran nañ ko jeexal, ñi wax di contre Iran itam nañ ko jeexal. Ñooñu nag fekk Iran ngi waxee ni muy waxee moom seen wax du jeex, loolu moom jarul ñu di ko wax. Waaw, ndax it nag wax bu gàmmiñ moom su waxul lii la ca des lay wax, waaye fekk Iran ngi waxee ni man fa dama waay ci ñàkk fayda ma leen a faale nag. Maanaam waxin boobu wax dëgg, ah man de duma ko wax, te di ko waxee noo xam ne ku ko dégg defe ne waa Kër Sëriñ Tuubaa laay wax, duma ko wax mukk.
Du ma wax faaliwu ma leen ak ñàkk fayda ak dangam dangam, ndax yow même su fekkente ni da ngay xuloog sa moroomi dongo, te moroomi dongo yooyu féete ca calak sëriñ ba, yow te féete woo ca calak sëriñ ba, dongo yooyu loo leen wax rek day mel ni sëriñ ba nga koy wax. Faalewuma leen ak ñàkk fayda ak nangam na, loolu lépp Iran yaa ngi koy wax, ñun ñu ngi koy dégg. Waaye jeexalal nag wax ji, ñun jàmm lañ bëgg lillahi wa rasulihi. Nañ bàyyi wax ji mu jeex. Ñiy wasifa ji nañ wasifa ji, ñiy jàng xasida jàng xasida, bu julli jotee nañ leen julli ji. Kupp nañu boobu téere, nañ ubbi bu bees. Man de loolu laa gis, gisuma leneen. Li war ci diggante jullit ñi mooy Iran Ndao mii day yàgg na fee woote jàmm, di dimbale aji néew doole, di def ay cas social, lu nekk mu dugg ca. Bariwaa na fu nit nekkee ci aw ay, Iran sol dàllam nekk ca di wax ak a annoncé ak a woote ndimbal ba kooka Iran génne ko ca ay wa mu delsi ci jàmm. Dañoo wax ne tan gorewul, doomi tanit gorewul, ndax bu tan gore woon kon bu ñuy gubali mbam mu ëpp caw say. Baati wolof laa leen wax. Ana ñi daal dugg ci gute Iran di leen ca génne? Lu leen tere def délégation ngeen ànd ak Iran dem waxtaan ak sëriñ bi, affaire bi jeex ñu jàmmoo. Waaye jég tibb di xëpp di xamb di xamb di tibb di bi la bàyyi laa kañ mënta wéy. Sëñ Iran, bu fekkee ne am nga chef protocole, na la régleel say programme. Gars yi dañ lay exploiter rek. Gis naa site internet bu la interrogé bi mu ko tegee avant muy def 8 waxtu, gis naa ay 12 000 vues, 14 000 vues. Dañu lay teg raas. Bu ñu sañoon bis bu nekk yaa ngi ci catastrophe, ñu ñëw di la coq ngay wax rek, ñu yóbbu say wax te jubluñ ci yóbbu gi dara lu dul uti ay wii ngir seen site. Dañu lay teg raas, dañu lay tafu. Te li ba ngay liggéey rajo ba léegi Iran loolu war nga koo xam. Journaliste yi dañtal giñ lay dañtal ak naa la yaa kon yeeg yow da ngaa arrière, yow léegi da ngaa daw, yow da ngaa lax man daw man du ci man tëri la loolu ñuy wax yépp. Yow dañ laa jàppe comme objet. Journaliste yi dañ lay foye rek, dañ laa jàppe ne yow mii boroom xam-xam bu amut am xel nga. Ndax bu fekkee boroom xam-xam bu am am xel nga, ki lay fóbbu ak ki lay soññ ak ki lay jiima waxloo te waxloo gi mu lay waxloo moom intérêt da cee ne da nga koy xam. Iran da nga am valeur woo xam ne mënoo nekk mbuusum or ba noppi nga sàggan ñu bënn la ngay senn. Déedéet, te site internet yi ñu ngi lay bënn, yaa ngi senn. Waaw, ñoom say wax rek lañ bëgg, bëgguñu wax ji jeex tey, bëgguñu wax ji jeex suba. Li ñu bëgg mooy def la ni diggante Tyson ak Bombardier, bu ñu ñëwee ci yow nga wax aw tëj penc 4-4 xuloo wax dox ji dëgër, baliwuma kenn, ginaar kenn dana ma daf dégg na fi génn fii ñàkk fayda na ñee dégg ko, ñee tamit kii ñun lay wax, kaa leen ñun tamit dañuy wax, ah ñoom itam dem waaw Iran ba kañ. Ñun itam ñun topp di déglu ay audio, di xool ay vidéo, di yàq suñuy crédit ci lu amul maanaa. Xuloo bi jeex na, doo leen jàmmoo may nit ñi jàmm. Yéen site internet yi du ngeen dem liggéey leneen. Iran dafa doon kaas problème mu julli àjjuma, ñëpp a ngi julli, wax jooju jeex na. Bu fekkee ni weneen xew amatul wu ngeen mën a jëlee ay xibaar, du ngeen toog ñaan Yàlla xew amaat. Waaye wii moom gii daay moom da ngeen koy xam muy tàkk fekk geneen tàkkaatul. Bu ngeen demee ba geneen tàkk gu ngeen mën a génne nag ay vie ak di yóbbu ay xibaar, ngeen laf Iran fàtte ko ba beneen yoonati. Pompe gi ngeen di pompe Iran, di ko pompe rek, di ko pompe, di ko pompe, di ko pompe, lan la? Waxtaan wi mu mujj waxtaan ak yéen, Iran daw na ba tey yéen a ko dañtal. Iran dafa daw ba tey yéen a ko dañtal. Est-ce que dawoo, est-ce que arrière, est-ce que loolu wax génnoo ci, est-ce que nagam te loolu yëpp waxewu leen ko dara. Da ngeen ko wax rek pour bëgg mu tacaxi fii, man faalewu ma kenn, man defu man nii, man dugg na fi man gën. Te Iran yi tamit neex a bomb, bëgg di neex a fóob, suñ ko fóobee rek mu firi dara yi di wax rek. Iran teggil sa tànk, julli gi jeex na, ñoo ngi julli àjjuma, guerre bi jeex na, guerre bi jeex na, c'est terminé. Li laaw rasuli yi, yéen ñi nekk ci internet yi itam, Iran nii, Iran naa, Tiwaawan nii, Tiwaawan naa Iran yi Iran naat waxi leen leneenati nu noppalu ci wax ji. Man de dama bëgg daal jàmm am. Man bu ma wóoroon ne su ma demee ba ci Iran ndaw ñu ànd danañ dem, bu mu ànd ak man ñu dem ca xalifa boobu, bu ma demee kenn du ma dàq te kenn du ko fa xas, danañ ko dem tuubali, danañ ko dem tuubali. Waaw, kenn ku nekk ak kala yar, il faut que moom ci jël ci moom ay jikko. Dégg nga, man léeg-léeg ma kaas fi ay droit wax bu ne wax ba ne taay, waaye su ma noppee ka may waxal dama ko naan boo ma bëggee rey nag woo ma, man ma ñëw ba sa kër tëdd nga rey ma. Waaw, ndax yaa ma ilif. Waaw, julit day woyof, julit day nooy, julit day bëgg jàmm, julit day wax jàmm. Jàmm baax, jàmm lu muy wàññi. Ah, man allamaka fa huwa cheikhuka, ku la jàngal mooy sab sëriñ. Haroun Rachid la xawma kan la ci ñoom. Mas bam faloo dafa woote ab invitation, sëriñ ba ko doon jàngal ñëw, moo ko doon servir boppam ay palaatam, moo ko doon defar lépp ba mu egg, mu jox ko ndox mu naan, jox ko musuwaar, jox ko fruit, jox lépp ba noppi jël mbuusam xaalis jox ko, ñëw toog ci wetam. Ñu ne ko waaw buur, kii moom ni nga ko fonke màggat mii, lu ngeen séq? Mu ne màggat mii moom moo ma doon jàngal ba may gone. Iran del togg ñam ba mu rafet nga teg ko ci booli, yóbbu ko kër, yóbbu yenu ko, yóbbu ko kër bay mbay si. Soo demee bay mbay am na dépense, buggut ceeb, buggut ci ginaar, waaye dongo nga fa, nga jox ko fa jënd sa pomme ak sa orange ak sa limonade, ñëw sukk raam sëñ bi, maa ngi lay sant di la gërëm, maa ngi lay tuubal si site Aji Malik Ibnu Usman. Bu ko neexee war Iran def ko ni mbaam di dañal, woyafal mbir mi jeex. Diis amul njëriñ, mënoo funkee funki ba du waa Tiwaawan ñoo lay tiim. Kooku moom maa la koy wax léegi. Waaw, lu dara ji rëy rëy ak lu mu rafet rafet ak lu kàddu gu yëkkatiku yëkkatiku ak loo funkali ko funkali ko funkali ko. Aha. Iran ndaw rek, ndaw rek ngay mën a doon. Iran ndaw ñi di la yónni ngay daw. Waaw, ko ndaw ngay nekk ci kanam waa si yéen ak ci yéen gépp nag laa maasale ak fu mu siyee te bokk ci Samsudin Ibnu Yahya alxalxami rek, seen ndaw rek ngay mën a doon. Munoo tollu nenn ci seen kanam. Loolu la Yàlla dogal, te Yàlla lu dogal, bu Yàlla dogalee ab jullit daf koy nangu. Waaye nag firiku ci sa kanami sëriñ rek ne léegi am naa xaalis, maa ngi dimbalaate, am naa lii, am naa laa, da ngay geesu ba ngay ŋàbb sa mbool, sarax ndongañ, sarax ndongarière, booba ngay fàttaliku. Ah, teraanga ji li muy bëri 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 ci zéro la départ, te ci ay nit la jóge ba ñëw ci yow. Jox àq ki la ilif wàññiwul kenn dara. Soo bëggee koo ilif mu jox la àq, ko la ilif na nga ko jox àq. Man de lii laa gis diggante ndongo ak ab sëriñam daal, duma leen tëkkale, duma leen dëkkale, duma.
Ngeen jot suñu vidéo nag, fa leen toll ngeen abonné fii si TV Fallou ngir mën a jot moo leen vidéo xam dugal nañ ko, te bu leen fàtte ba cloche notification, mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen gis ko.
TV Fallou,